Woo ko, attaqué ko, wax ko lu ma saf, mu ne ma bu fu ñuy daanelee mooy daf may naan du ma sa morom, mais Aïssatou daal mooy Aïssatou daal.
Daal li ma daal dama gis daal, man daal dama jàpp ne.
Mais daal nañu xool.
Peut-être wax muy indi wax rek. Te kuy wax peut-être yaa def erreur wala yooyu. Man daal damaa bëgg, xam nga, Coro garaawul quoi, na retirer plainte bi, ñu bàyyi suñu système bi mu dellu ci liggéeyam. Xam nga, njabootam mi ngi koy xaar, mi ngi am doomam këram, xam nga. Coro na ko xool ci moom rek. Ci njabootam moom tamit, doomam yi ñu ngi koy xaar këram, xam nga. Ñu avancé quoi, parce que ñëpp ñun ñëpp Sénégal moo ñu tax a jóg. Peut-être dañoo bokkul gis-gis rek. Mais mën nañu nekk ci jàmm.
Ah, gisoo ko barki dem attaqué na Cheikh Yérim, te Cheikh Yérim doomu ndeyam la, xam nga Aïssatou kon bàyyil kenn.
Waaw, non, gars yi attaque bi ñu attaqué Cheikh Yérim, man ñi ma koy wax sax na man lan nga xalaat Aïssatou Diop Fall lu mu wax ci Cheikh Yérim Seck, ne Cheikh Yérim amatul crédibilité.
Ndax nee na Cheikh Yérim dafa wax ci, dafa defoon Mohamed Dieng, te ku ne xam ne ce qui s'est passé entre Mohamed Dieng ak Lat Diop, angle boobu daal la ko jëlee.
Waaw, mais je sais pas, man en tout cas man de lenn naa la xamal, man je m'attarde pas ci ki défendre na lii, ki def peut-être Aïssatou moo xam lu tax mu attaqué Cheikh Yérim ci dafa défendre Mohamed Dieng.
Mais d'accord, mais Karim, bu ñu dellu si waatee ci li nga xamante ni moom moo di wàllub yoon, daf ñu permettre également ñu wax ci état de santé bu Farba Ngom. Gis nga ni fan yëpp droit de l'homme yi ñi ngi alerté. Tey sax ki nga xamante ni moom moo di Amsatou Sow Sidibé, bokk ci coalition Diomaye Président, mais également bokk ci société civile, moom également mu ngi alerté ci li nga xamante ni oui moom moo di situation tey, ñaan à ce que ñu bàyyi ko.
ku baax la. Waaw, c'est-à-dire déjà Farba Ngom dafa am loo xam ne il faut ngeen comprendre ko, c'est affaire Farba Ngom. Gis nga, man xaw ma Farba Ngom quoi, am naa permis am nag te bëgg naa ko seeti. Dem naa di seeti ay ñoom Abdou Nguer ak ay ñoom kii, ñoom Badara Gadiaga, yenn gars yi, ay ñoom Lat Diop, xam nga, comme ni ma leen ñooñ tamit nii la demee rek. Amaa uta gisaale ko nii rek vite fait, ñu nuyoonte nii, ñu présenté ma ko, xaw ma ko. Mais pour wax la ni la. Au fait Farba Ngom, tooñ bi ñu ko tooñ quoi la nit ñi comprendre. Au fait dañu préparer arrestation am, diaboliser ko. Mooy li ma doon wax ne justice bu indépendante, c'est très dangereux. Loolu bokk na si li tax ñuy manifester ñun pour justice bi indépendante, parce que ñun xeexuñu woon pour ñuy jël justice bi di ci def ay règlement de compte. Farba Ngom dañ ko tooñ quoi. Sénégalais yi mënuñu comprendre loolu. Gis nga, man waa Farba Ngom bi ñu koy soog a jàpp, waa kër Farba Ngom dañoo ñëw, maanaam seen militant bi dañoo ñëw suñu siège, ñëw expliquer ma ko aw Farba Ngom wax, ma déglu leen bañ pare. Ma ne leen dégg naa ngeen naan bu ñu ko arrêté da ngay may leen bu leen taal dëkk bi. Farba Ngom li mu moom, bu ko gars yi nangoo, ñun nañ taxaw xeexal ko, mais xeexal ko jotagul, nañ toog waxal ko, mais bu ci tollee nañ ko def. Mais actuellement yoon moo ko woo, na wuy ji, mu ñu déglu xool lan mooy xew. Est-ce que gis ngeen ma lay wax? Bi ma génnee ñu may laaj, damay lan, dama leen ñoom laa ko wax carrément, ñoom ñu ne ma ah d'accord, ñu ñëw ñoo juleendoo timis, ñi ngi may dégg. Ñoom ñu dem, sama gars yi di wax may leen en tout cas Farba Ngom bu ñu ko wooyee day dem wuy ji, bu dee wuy ji ñu xool lan lay def ak yoon. Mais en réalité boo xoolee dossier Farba Ngom, Farba Ngom dañ koo tooñ, dañ ko tooñ. Xam nga Farba Ngom, Tahirou Sarr la ñu wax ni moom la Trésor fay. Tahirou Sarr moom moo fay Farba Ngom ci ay job ñu doon joowal Farba Ngom. Transaction boobu noonu lañ toppee Farba Ngom, ñu ne CENTIF moo lib, CENTIF moom moo cité Farba Ngom. Te rapport CENTIF boobu noonu, is xam nga ni rapport boobu noonu moom moo cité Ahmed Dieng.
Mohamed Dieng.
Xam nga loolu te Ahmed Dieng anu en réalité ñi ni ñu tooñee Farba Ngom te xam lu ñuy def, dañuy dem ba gëmloo nit ñi, fexe ba def la complexe ba nga ragal, ba nga xamante ni yow doo ñemee sax wax Farba Ngom, dañ naan non, sinon c'est un corrompu, c'est un lii. Nga am nga gis dëgg noppi ko, ndax da ngay bañ ñu ne tu es un corrompu, yow sa bakkan day ñëw. Mais wax da nga koy xool, da nga koy xool, da nga koy teg ci yàlla. Farba Ngom dañ ko tooñ. Léegi nag waxatuma la tooñ bi ñu ko tooñ arrêté ko de, mais bi ñu ko téyee ba léegi amul benn yoon bu ko juge entendre. Léegi juge d'instruction bi ko war a entendre moom moo def ordonnance pour médecin yi xool Farba Ngom. Juge d'instruction bi de, parce que ordonnance moom munu, juge d'instruction bi rek moo ko mën a autoriser. Médecin yi ñëw, ay professeur xool ko ne kii santeem à tout moment mën na dee, mënu nekk ci kaso bi, rawatina na ñu bàyyi ko Rëbës. Penn xam nga li nekk Rëbës, li nekk Rëbës xam nga ko. Mais sénégalais yi laa bëgg ñu xam ne Farba Ngom dañ koo tooñ, te loolu ku ragalul yàlla ñemewoo ko wax, booy sóoraale ay nit mënoo ko wax.
Mais justement ci la nekk Rebeuss bu ñu fa taxawee démb, dama fi dalal ku mel ni Pape Sané di journaliste nekk ci Walfadjri, mu ne moom daf comprendre pourquoi ñu war a mën a taxaw spécifiquement ci état de santé Farba Ngom, sachant que ne à Rebeuss am na ñeneen ñu nga xamante ni peut-être amuñu tur bi Farba am, mais ils sont malades nekk fa. Des handicapés nekk fa. Même des malades mentaux nekk fa.
Waaw, noonu la àdduna, noonu la. Mais ñun chaque jour, man mii damaa voir tous mes vidéos, amul fu ñuy toog di wax Rebeuss te tudduñu les détenus politiques, loolu astafurlah, les détenus de Rebeuss, longue détention yi, loolu dañ ko jooyee ba sonn. Assane Diouf dañ ko tëj, xola nee naa la 6 mois, ah bi ñu ko dañ ko tëj 6 mois, bi ñu ko attee ñu tëj ko 3 weer, mu perte 3 weer. Est-ce que dégg nga li ma lay expliquer? Xam nga lu bàyyi Assane Diouf ci kaso bi? Léegi nag Rebeuss, bracelet yi ngay gis nii, bracelet yi nga xam ne dañ ko defaroon ay mi def ci ay milliards. Ah, mais kenn joxu ko baadoolo yi nekk Rebeuss.
Ismaïla Madior Fall lañ ko takkal di. Est-ce que dégg nga benn yoon ñaata nit ñoo nekk Rebeuss foo xam ne xoola warul am 1500, maanaam 1000 personnes sax ëpp na, ñu tëj fa 4500 personnes. Nit ñi di mais nekk ci condition yu doy waar. Mais nag àdduna day am, boo demee ci jàkk sax day am ku jiitu, boo demee kër day am kilifa, mbooloo day am ku jiitu. Loolu Yàlla moo ko dafa am ñi ñoo xamante ne ñoom ci ñoom la lépp di déclenché woo. Mais ci kaaw Farba Ngom la gars yi di wax ba dugg biir Rebeuss. Dégg ma dépend, mais noonu la àdduna. Mais chaque jour ñu wax ko léegi nag, xamu nit en général am na yoo xam ne malhonnêteté intellectuelle la, parce que yow maanaam nam ma koo xamul, loolu ci fumiste la bokk. Jékki-jékki rek Awa Ndiaye, xamu koy Awa Ndiaye, man maa nam Awa Ndiaye, maa bëgg Awa Ndiaye, loolu fumiste la. Nit ñi bu ñuy kaas Farba Ngom parce que xamuñu li nekk Rebeuss moo tax. Mais ñun ñi xam Rebeuss, ñun kaas nañ li nekk Rebeuss, condition Rebeuss, détention yi ni mu mel, justice bi ni mu mel, ni ñu fàtte nit ñi si kaso. Loolu ñaata yoon lañ ko jooy? Te sunu manifestation bii nii loolu bokk na si longue détention yi.
Il n'est pas le seul prisonnier malade à Rebeuss.
Man mii malade ñu tëj ma kay xam naa li may wax. Rebeuss tëj na fa ay dof, loolu mosuma toog fii di la ko wax. Kon kay ñun mosuñu cee noppi. Moom moomu moo toog xëy na di soog a fàttaliku loolu, ndax parce que wax nañ ko Farba Ngom te bëggul défendre Farba Ngom, moo tax mu indi ñi nekk ci Rebeuss bi. Mais ñun chaque jour ñu kaasal ñi nekk Rebeuss, mais du tee ñu kaasal Farba Ngom, parce que Farba Ngom lañ téye ndax politique, te Yàlla moo def loolu. Dafa am ñu am tur, am ñu amul tur. Mais ñi amul tur ñu ngi leen di kaasal, mais mënuma nag ñi ngi kaas. Bu ñu wax longue détention yi, Rebeuss yëpp la ñuy tudd. Bu ñu wax ñi nga xam dañu leen tëj te attewuñu leen, mandat dépôt yu yàgg yi, ñoom ñëpp la ñuy tudd. Juge d'instruction yi nga xam dañu leen di jox ay dossiers, ñu koy tegle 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 ba ñu fàtte di booy seen dossiers yi di réer, ñu nekk ci kaso bi tëdd ay 10 ans kenn attewu leen. Loolu ñu ngi koy kaas ñun boobu léegi. Bracelet yi ñu jël nii nga xam dañ ko indi pour takkal ko nit ñi, di ko takkal borom daraja yi, bàyyi baadoole foofu ci kaso bi, ñu ngi koy kaas chaque jour. Mais Farba Ngom kilifa la bu Yàlla may tur, mu nekkoon député ci parlement bi, siiw, ñu téye ko mu feebar, ñu tooñ ko, tëj ko, injustice dal ko. Mais ni ñu koy jooyee mënul bokk, mënoo fexe moom bokk ni ñuy jooyee ñeneen ñi. Donc kon nañ bàyyi nit dañuy gis nga malhonnêteté intellectuelle moo nekk si ñoom, mais mënuñu tëkkale Farba Ngom nag ak détenu boo xam ne nit ñi xamuñ ko. Mais ñi ngi kaasal détenu yi ñun. Te manifestation bi ñu def le 19, mais bokk na si détenu yi ñuy kaasal, ñi ngi kaasal détenu longue détention yi.
D'accord.
Mais Farba Ngom damaa bëgg mu leer, ñu daanele ko foofu. Non seulement feebar na, non seulement ay risque mi ngi ko bàyyi, mën na ko dee ci kaso bi, mais dañ koo tooñ.
D'accord. Alors Karim a rappelé que ni bu ñuy wax ba tey ci li nga xamante ni moo di kaso yi, daf ñu permettre samedi dernier, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam suñu naataango yu nekk ci L'Observateur fësal nañ ko foofee ca mag bu Mbour, nee nañ violence amoon na ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di prisonniers yi ak li nga xamante ni moo di garde pénitentiaire. Lépp nag mu ngi dooree ci ab fouille bi nga xam ñu ko doon amal ci chambre 9.
Waaw.
Loolu tamit rejoindra les camp pénal. Tamit mardi dernier amoon na tamit benn prisonnier bu tenté woon quand même de s'évader.
Xoolal naa la benn affaire, gis nga li xew ci kaso yi. Xam nga man kaso yi tëddee naa ko nu nekk, kaso yi maa nga man tëddee naa ko nu nekk, man dama xam prison yi. Mais dama la benn affaire quoi, man camp pénal rek laa deful si jëli, camp pénal rek laa deful. Te lii xew camp pénal, ma def naa fa visite, dem naa fa visite, dem naa fa concert, dem naa dugg naa camp pénal quoi, seet naa fa imam Ndaw, seet naa fa ay kaso, ay prisonniers yu bari si kaso bi. Waa kër imam Ndaw yi ba léegi, ñoom Matar Joxaane, ñoom Mouhamed Ndiaye, ba léegi ñu ngi camp pénal.
Ñu tëj leen mu ngi koy rappelé le cas Matar Joxaane.
Chaque jour moo wax ko Matar Joxaane.
Parce que nee na il est malade.
Non, waxuma la malade kese sax, mais arrestation yoo xam ni ay jàpp ni tëj ko 20 ans ci loo xamante ni amul benn preuve, teguñu ko fenn. Mais jot nañu bàyyi ko mu ñibbi. Ñii loolu la ñu promettre woon ci justice bi. Loolu bokk na si li tax ñu manifester. Pour ñu mais xoolal longue détention yi, xam nga tey est-ce que xam nga ni man am naa ay copains pénitentiaires te naa administration pénitentiaire nag. Kii nu mu tudd Penda, ñoo gën a sonn ñëpp. Nit des fois day fexe bu ñëw fekk ndox bu ñu tàngal, mu ñëw jël ko, fekk ñëw ba taxaw seen kii, xëppoo ko ci kawam, ndox bu tàng ba bax, yaram bi yëpp di lakk, ñu daw këf ko. Des fois nit day ñëw ba tiim leen, songu leen. Ñoo gën a dee ñëpp te amuñu benn matériel bu baax, teguñu leen ci condition yu baax. Administration pénitentiaire la ñoo gën, ñooy jàmbaar yu mag yi. Conditions yi nit ñi dund ci kaso yi, boo duggee ci kaso yi da nga naan non, li mënul nekk. Man foog naa ne parce que bu ñëwee, li ñuy njëkk lijjanti balaa ñuy def dara, loolu la ñuy njëkk lijjanti mooy dindi Rebeuss, éliminer ko, jël prisonnier yóbbu leen ci jël bi nekk ci xotaan bu mag bi ñu defar foofu, bu mag Sall tabax foofu noonu. Mais décentraliser kaso yi, tas nit ñi, defaraat kaso yi. Man loolaa doon xaar, justice bi ñu defaat réforme, defaat affaire yi. Mais cour d'assises moo amoon, Abdoulaye moo ko dindi. Chambre criminelle ci kii, cour d'assises moo amoon, Abdoulaye moo ko dindi, ñoo indi après chambre d'accusation yi nii, évoluer justice bi. Ñoom man dama jàpp, dama doon xaar yooyu si ñoom quoi, te yooyu première année la ko Abdoulaye Wade def.
Ah mais weesoogul nag, ñoom ñu ngi doog a toog, defaguñ fi sax 2 at yu mat.
Mais ñi ngi door a toog, dem di attaquer nit ñi, di jàpp ay innocent, di tëj, di jàpp ay def ay délit d'opinion, ñu jàpp tëj, kaso bi di gën a fees. Defuñu dara loo xam day libéré kaso bi, libéré, defuñu dara ci doxal justice bi, waxtuñ dara. Ngay dindi ay nit yu diñ ci justice bi, di dugal say nit, nga ne ma defaguñ dara. Kañ lañ koy def penn?
Kañ lañ koy def? Ñoom li ñu bëgg def, ñu ngi koy def. Penda, patience bi la nit ñi di xaar, patience lan la? Man, j'arrive pas à comprendre en réalité. Boo waxee ñoo ne non, il faut ñu comprendre leen, même Penda, patience bi ñuy xaaree ñii, ban patience la? Patience lan la? Ndax li ñu leen di laaj yëpp lu mën a nekk la. Laaj leen lu mënul nekk, loo xam ne jar na dawal 5 ans wala 4 ans, jaru ko. Def réforme jaru ko. Penda, criminaliser homosexualité jaru ko. Penda, Farba Ngom bu ñu ko téyee, Lat Diop bu ñu ko téyee, parce que waa ji dafa taxoon ni man maa ko corrompre, ñu bàyyi ki ko corrompre, téye moom mi ñu corrompre. Chambre d'accusation bi ne kii jox leen ko bracelet, ndax xola mu dem këram am liberté provisoire, parquet bi téye ko ci kaso bi. Mansour Faye, xola Mansour Faye, boo demee benn rapport épinglé wu ko. C'est-à-dire ñoom dañoo yàqamti quoi au fait, te mënoon nañu def ndànk di doxal. Mais booy nit boo koy téye lu toll ni liberté, boo koy privé nit, da ko war a teg ci lu leer. Waroo jàpp liberté doomu aadama di ko privé parce que dafa nekkoon rakku Marème Faye Sall, wala parce que dafa nekkoon ci, wala bi mu nekkee ci pouvoir bi da doon abusé ci pouvoir bi, wala mere woon nga ko lii, wala da nga leen wan ni léegi maa yor pouvoir bi, da ngeen yaakaaroon ni ñoo ma gën a nekk, léegi nekk naa. Mais loolu sa bakken day dugg. Pouvoir bi moomoo ko, keneen moomu ko. Kenn moomu ko, kenn waru fi nekk di jàpp kenn parce que da nga ko mere. Nit dañ ko war a jàpp ci lu wóor. Privé nit liberté nit, kenn du ko xañ nit ci ay fayantoo ak maa ay maa ko mën, maa ko jekku dem, moom la woon, tey man la. Mbaam bu la wéexee nga wéexu ko, da ngeen di nekk ñaari mbaam la ñuy wax. Da doon dof dof du maa ko gën a dof, dof yooyu gën a bari rek, te dof defarul fenn, dof yi defaruñu réew. Est-ce que comprendre ba alum la Penda? Penda, man lii laa gis de, te lii rek moo tax ñuy xeex, ñuy xeexal Sénégal.
Am na solo.
Penda, ñun faruñu fenn, ànduñoo kenn. Je le répète encore, faruñu fenn, ànduñoo kenn. Xam nga lañ gëm? Que dëkk bi dafa war a am opposition, que justice kenn waru koo foowee, que nit boo koy tëj da nga koy tëj ci lu leer, kenn du privé liberté nit te tegoo ko fu leer. Loolu bokk na si li taxoon ñu jóg jàkkaarloog ñoom ci Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee tëj. Moo tax ñu jug dem seeti détenu politique yi, dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, seeti Abdou Nguer. Abdou Nguer boo ko yóbbee instruction, loo koy laaj? Mel ni ku rey nit, looy laaj Abdou Nguer instruction? Badara Gadiaga, xoolal maman Amidia, ñoo force spéciale dañ ko jàppoon quoi, ndax Wave bu ñu ko envoyé woon lañ ko jàppoon. Dama ko kaas fu ne, ñu def ci ay manifestation. Léegi député la Assemblée nationale, Pastef la bokkoon. Dañ ko doon jiiñ force spéciale yi ma doon weddi quoi. Wave lañ ko jàppee woon, Wave. Badara Gadiaga léegi Wave bi ñu ko jàppee par wax délit d'opinion, ne dafa wax benn wax, dafa def xaw ma lan, dafa offense aux xaw ma aux autorités, xaw ma les mêmes prérogatives le président, xaw ma seen yooyu noonu. Bi ñu ko jàppee ba pare, Badara Gadiaga dañoo dem lijjantil ko dossier, ne ci Wave am lañu fekk 9 millions, ne 9 millions yi pour financement la, pour déstabiliser le Sénégal. 9 millions, créer ko dossier. Loolu mooy fooy justice sénégalaise. Ci ay wax lañ ko jàppee ci plateau, war ko yóbbu flagrant délit, donte loolu waruñ ko sax jàpp. Ñu jàpp ko, tëj ko ba noppi, dem dugg ci yow ne dañuy def ay enquête, ne entreprise bi moo ko moom. Borom entreprise bi bind ne ma entreprise bi man moomu ma ko, man maa ko moom, kii moomul entreprise bi. Ñu ne ko non, may ñu def ay enquête, fexe ba bëgg ko fa teg, tardeel ko pour yóbbu ko instruction, pour téye ko fa gàtt gàtt 6 mois. Loolu lañ doon xeex ci Macky Sall, loolu lañ doon xeex ci Abdoulaye Wade, loolu moo taxoon nit ñi dee. Mais lii ñun bu ñu jugul xeex ko, nan la ñuy def? Dañuy toog di seetaan.
D'accord Karim, waxtu bi jeex.
Mais bëgg naa la.
Comme toujours, di la bàyyi nga tàggatoo.
Siyaar naa la, di wax rek ni Penda, dañuy suñu manifestation Le 19 la.
Le 19.
Te Penda, c'est une manifestation pacifique, jàmm rek lañ woote pour Sénégal, maanaam ñu respecter valeurs républicaines yi, pour Sénégal am justice bu ñoŋ, pour président bàyyi di siéger au conseil de la magistrature. Lii bokk na si tax ñu manifester, pour ñu dindi loi d'amnistie bi, annuler total, l'annulation totale de la loi d'amnistie. Waxuma la ay nañ def justice ba pare bàyyi fi kii bi de, pour seen fonds politique yooyu ñu dem jël ko, dem jox ko martyrs yi, jox ko waajuru martyrs yi. Est-ce que dégg nga baax mi expliqué? Au moins ñu jox ñooñu ku ci nekk 150 millions pour xola justice am ci Farba Ngom, am ci Lat Diop, ñu xola Abdou Nguer, Badara Gadiaga, képp koo xam ne gis nga ni Sénégal ni muy doxee nii teguwul ci yoon, ñu ngi lay woo nga ñëw ci jàmm. Amul sànni xeer, amul xuloo, amul dara. Constitution au Sénégal moo ñu autorisé manifester. Dañuy jógee école normale 15 heures le 19, dox ndànk ba rond point Jet d'eau, taxaw fa def suñu discours ak presse bi, tàggoo ndànk, ku nekk dem sa yoon. Ñu ngi woo tous les Sénégalais, di invité ñëpp, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ñu ngeen di woo ñu ñëw ci manifestation bi, wan au parti au pouvoir ne leen peuple sénégalais bi dafa souverain, kenn mënu confisquer seen démocratie.
Am na solo.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Abdou Karim, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow, di la remercier waat bu baax a baax, te di la jox di daje incha Allah beneen mardi ci yeneen ponk yu gën a fës ci actualité bi. D'ici là, di leen jaajëfalaat bu baax, di remercier la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, di leen jox di daje ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.